Toog fenn jug ñibbi.
Waaw.
Nga woo ma ne ma bu ëllëgee toogatil xaar ba mu jeex ak yooyu ñu gisante waxtaan.
Non, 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 man toog man jógu ma ñibbi, dama wax li tax.
Non, yaa ma ko conseillé. Non, mais bàyyil ba ñu pare, bàyyil ba ñu pare ñu toog waxtaan réunion.
Non, dama wax li tax. Non, dama non, il faut ñu respecter émission bi waru bien ñu toog bàyyi arrêté ko xool ba mën koo jox heure nangam.
Bàyyil ba ñu pare, bàyyil ba ñu pare.
Non, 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 non.
Ah, yow ak sa expérience ak
Lii rek xalaas la. Émission bu dul commencer heure xalaas la. C'est pas normal du tout. Il faut respecter les auditeurs, respecter les présentateurs. Ah.
Ndiaye, ñu ngi lay nuyu. Ndiaye, ñu ngi lay nuyu parce que problème bu fi am Ndiaye koy arrangé, mais bii bu dee dafa sensible ci yow.
Nañ toog di wax ba mu jeex. Bañ a teg benn élément. Njaay suñu ñibbee muy mu naan noo gars yi ñoom baana fi nekk di wax a wax ba xaabaabal ba suba naa wax ak moom. Ah, ñun te suñu xaabaabalee ci suñu heure du ñu kaasal.
Waaw, moom mooy ambassadeur bi de moom.
Moom patronat bi la àndal. Non, non, non.
Man waxuma loolu de, yaa ko wax en tout cas moom dëgg la.
Da ngay gis commentaire auditeurs yi di ko kaas. Xalaas dafa war a commencer heure te dañu wax dëgg.
Boo duggee Facebook léegi loolu lañ fay wax.
Ut xaalis dëgg, ut xaalis dëgg la, mais émission bi su neexul woon sponsor yi du ñëw.
Dëgg la, am naa ak yow de, mais bàyyi bañ pare rek.
Waaw.
Li ngay kaas ni yëpp
Waaw, di dox daw taal oto bi di daw ba ay 3 heures du matin di wuti ay xibaar yoo xëy jox ko.
baan secret professionnel, bàyyi ba ñu pare.
Non, non, ban professionnel film na affaire ni fàng ci mbedd mi.
Ba
Na ni fàng.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ah.
Maa ngi lay delloo nuyoo Ababacar.
Ay ànd naa ak yow de baan.
Ban professionnel.
Ah, maa ngi nuyu Ndoye Bane.
Xool ko man nuyu fayu ma la de.
Maa ngi nuyu waa Sénégal di ñaan ñëpp yàlla ñu am jàmm.
Billahi, en tout cas internautes yëpp moom la ñuy wax baan, tu as raison baan, tu as raison, parce que lii waaw, c'est abusé quand même, c'est abusé parce que ay 5 minutes buñ la ko maa yow leen koy jox kon dama ni nañu xalaas ba pare dem wuyu ji, mais ay demande d'explication bu duggee.
Non, non. C'est abusé. Nañ ma jox demande d'explication Daouda Diouf dara. Voilà. Photocopie ko laay jox auditeurs yëpp. Ñëpp tontu.
Waaw, nu mars.
Ah.
Acca léegi nan dem ci xalaas bi njëkk baan.
Ndiaye, heure bi ban heure la xalaas, ban heure la war a commencer, parce que fi laa la fekk ci xalaas bi. Ban heure la war a commencer, ban heure la war a jeex.
Ah, baan.
Ok waay, yaa ngi àllu te xamoo li xew.
Baan. Baan, sunu njiit yi de, ma ne ko baan, sunu njiit yi de seen bopp lañ fi nekkal baan, tee noo xalaas.
Waaw, lu xew? Déet. Ah.
Tee noo xalaas, njiit yi de xalaat ñu nekk seen ginnaaw seen bopp rek.
Ma ah.
Njaay, ñu ngi lay nuyu.
Non.
Bu ngeen jiite ay nit dee leen concerté ak ñoom
Et puis techniciens yi ay complices lañu. Techniciens yi benn émission journaliste du fi commencer te muy tardé wala muy kii.
ak responsable émission yi. Wallaahi wallaahi,
Dañuy fexe ba mu commencer heure. Si techniciens yi c'est des complices.
parce que tey bi ñu toogee réunion dañ ni ki fi njëkk am expérience loyal nanu ko def mu jiite nekk li nga xam ni mooy directeur u xalaas bi.
Waaw.
Mais man ma bañ a nekk opposant rek, waaye lii bu ma génnee beneen parti bi mën naa jël nguur gi de.
Non, non, non. Non, non.
Li ñuy xaar ci yow yëpp defoo ko.
Waaw. Alaaji Assane nga directeur bureau ma ngi déglu.
Ndiaye, nooy lijjantee problème bi?
Gis nga, xam nga tey ji société.
Kenn warul xalaas, dañoo war a wax lii ba temps bi jeex.
Voilà.
Kenn warul xalaas.
Non, samay élément maa indi samay élément monté ko.
Bul teg, bul teg,
Technicien ñeme na fay génn di teg benn élément te néew ma ko tegal.
waaw, bul teg.
Lii mooy lan?
Ndiaye, léegi yow la nga xalaat ci xalaas 10 minutes?
Na
Man lii tax du ma ñëw par àjjuma.
Waa léegi dama lay
direction bi nañ xam ne ñun ñi waa xalaas te kontaanuñu.
waa léegi waa déglu ma wax leen.
Assane directeur mi ngi koy dégg, directeur daa waxal.
Ñun ñett ñëpp ku ne naa la wax sa position.
Waaw.
Yow changer système moo la fi indi.
Système ban?
Déglu rek. Yow fekkee la ci boole. Man républicain bi lu ngeen ma bàyyi ma wax.
Xam nga ba nga
Ban système laa changé?
Loolu leen fa di.
Ndiaye, soo waxaatee li dinaa bàyyi de. Boo ma waxaatee li fekkee la ci boole, boo waxaatee li ma bàyyi.
Waaw.
Yow changer système moo la fi indi.
Ban système?
Taxawa rek. Kii fekkee ko ci boole.
Waaw.
Man républicain bi lu ngeen ma bàyyi ma wax.
Waaw, waxal ñu déglu.
Waa jeex na. Day bañ pare ñu waxtaanee ko ci biti.
Non, amul pare, kenn xalaasu fi. Bul tee boo tegee élément yow doo kaas ba pare di laaj élément de.
Non, non, man kay dama ne ko mu bàyyi sama élément laa wax de.
Bul teg dara, nan ko téye ni antenne bi.
Non, non. Non, non, munu non, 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 de kontaanuñu, kontaanuñu.
Xoola gaa yi ngi wax, gaa yi ngi wax. Actuellement lii soxlawul sax ñuy xalaas, toog leen nii di waxtaan
Non, du ñu xalaas.
Waa léegi
ci tu as vu.
Heure bi dañoo war di commencer heure li dañoo sonn, yàgg nañ koo kaas, auditeurs yi di ko kaas, sponsor d'accord, mais quand même.
waa d'accord. Ban Assane Gueye nee na la boo waxee da ngay bàyyiwu des.
Waaw, desu lan.
Waa déglu ma wax la. Léegi d'accord naa ak yéen. Man mii ñoo bokk combat bi waaye yow dama lay déedéet.
Waxi politicien la, waxi politicien la, na nga def très attention, na nga def très attention.
Ba yoroo lu xonq. Yoroo, heureusement ba table ji xonqee sax. Amuñu brassard rouge, mais table ji dafa rouge.
Dama lay ñaan ci barkeb Serigne Bass mi nga yaakaar.
Waaw.
Ñaan la ci barke borom daaru bi nga yaakaar.
Ah waaw, kon dinañ xalaas kon.
Xalaas na.
Waaw.
Xam nga kii bu ñaanee lii waaw nañ dem la ñuy xool.
May leen benn rek. May leen benn, xam nga nu may def.
Xoola kii fi mu génn, barke borom daaru ak barke sëñ Bass, xam nga kon dinañ xalaas.
Ay jëf fu ñu tàmbale.
Non, sama xol bi metti na trop. Man xam nga man damay dund bagage yi. Man dama koy dund.
Baan barke kii ci barke sëñ Bass la, ci barke sëñ Bass la, barke sëñ Bass la ñaan de.
Man xalaas gi dama koy dund. Man dama koy dund. Ah waaw.
Waaw, ci barke sëñ Bass.
Jëla jëla avant dernier bi.
Kenn du ci commentaire nag, yow indi rek nga teg, kenn du commentaire.
Kii
Ah, day commentaire
Déjà jubawu leen sax yéen.
non, non, il faut ñu commenter parce que xalaas bi ni mu demee la.
amul commentaire. Ay ca Daouda Diouf, SMS Daouda Diouf bi bu ma ko da koy lire ci kaw.
Bu ko liir, bu ko liir, bu ko liir. Nekk bu mu la yónnee ci message. Bu mu la yónnee ci message.
Waaw,
Bu mu la te su ñemee nañ daje ci escalier yi.
Tu es viré. Waa kii man la yeb di man mi nga xam ne fekkee ma ci boole. Nee na ma tu es viré. Waaye lu moo tax sama place man mu sensible.
Dégg nga Njaay, kii waa ji sénégalais la bu jógoon fii dem bitim réew yàgg na. Takk fa jabaru tubaab. Sëy ak moom, am moom ñaari doom yu góor. Yàlla weddi sëy ba tas. Ñaari doom góor yi ne fa, mu ñëwaat Sénégal gi takk fi benn sénégalaise dellu. Di sëy ak ñoom ba am fa ak ñoom njaboot. Mais taaw bi papaam la ko tudde xawma maamam. Bërki démb ci
Baan gars yi nee nañ bu ñu xalaas de, ñu ne lii moo gën a neex xalaas bi. Gars yi nee nañ bu ñu xalaas de. Xalaas élément bi ngay bëgg a dugal, gars yi nee nañ ànduñu ci parce que Bu duggee temps bi.
élément bee ko dàq. Élément bee ko dàq.
Ayca.
Waa ji dafa jóg bërki démb ci guddi. Jabar ju njëkk ja tubaab ja woo ko téléphone ni ko sa doom dafa am lu mu la bëgg a wax. Mu def naa portable bi muy libre, wuyul déglu.
Man nag doomu Sénégal laa. Sénégal laa juddoo, yaroo fa, màgge fa, ñëw France ça fait 25 ans maa ngi ci dëkk bi. Fii laa takk soxna. Waaw, jullit laa, samay waajur ay jullit lañu. Ma ñëw fii bitim réew. Yàlla def nag daje naa fekk nit bëgganteeg moom muy tubaab. Yàlla def ñu sëy sëyu jàkka. Dañ ma ko may ci farata Yàlla sunnas Muhammad, ñu am ci njaboot. Boot bi ay jullit lañu, samay doom lañ, seen yaay malgré tubaab la, mais moom ñoom samay doom ay jullit lañu. Dama am sama taaw mu góor bi mu am 17 ans, daaw la am bagam, mu ngi université ren. Big yaayam moo ma woo ne ma ah sa doom yi daa am lu mu bëgg wax ak yow. Waaw, maa ngi def haut-parleur. Mu wax, mu ne li muy wax nag daf ko bëgg wax léegi pour expliquer le mal-être am. Xamal ma ne waaw, bi nga yàgg sama yaay, bi ngeen ma juree, pour yéen doom bu góor ngeen am, mais man je suis une fille, jigéen laa. Yàgg naa ko léegi, loolu laa bëgg a dund, loolu laa bëgg a dund. J'ai envie de pour nekk moi-même. C'est parce que xale bi bañ tàggoog yaayam da daan ñëw di ma seet si rek tous les 15 jours, looloo fi tous les 15 jours mu ci récupérer samay doom yor leen. Ma dellu Sénégal 2010 takk fa jabar, ça fait 10 ans maa ngi sénégalaise, maa ngi moom fii si France, ñu am fi ñetti bant. Waaye sama taaw bu góor boobu Ndoye Bane, yaayam rek la mos di nekkal, mosul nekk ak man. Sama rakkam bu moo daan nekk ak man 2 at mu ngi woon. Ndoye Bane, xale bi démb yaayam woo may 11 heures ci guddi naan ma dafa am lu ma la bëgg a wax ak sa doom daa am lu ma la bëgg a wax. Ndoye Bane, xam nga xale bi lan la ma génneel? Papa, bi nga juree, bi ma juddoo, doom bu góor nga gis, waaye man jigéen laa. Ndoye Bane, loolu neexul ci xol, neexul ci xol. Man jullit laa Ndoye Bane, waxtu juróom du ma ramb. Nam sa doom 17 ans, 17 ans nekk ci buntu àdduna, 17 ans Ndoye Bane. Mu ne ma papa, bi nga juree sa doom góor nga gis, waaye jigéen laa man. Bëgg di dëkk ay faux ongles, di maquillé ak di yor ay saak, di sol lu ko neex. Ndoye Bane, France lañ nekk, Europe. Mënuma ci lenn lenn lenn, doo dóor, doo xas, doo saaga. Waaye kenn musuma xam nii la demee. Nit ñu baax ñi ne Sénégal ñu man ci ñaan. Loo ma ci jàppale rek, dëkku tubaab yi boo fi nekkee am na yu bëri mënoo koo def. Lu dellu ci Yàlla. Gëm naa Yàlla nag de, waaye dafa metti ci xol. Ci réew moo xamante ni lu Yàlla xam doy na. Réew mi doo dóor xale, doo laal xale. Man dóor sax du samay mbir. Am na yoo xam ne doo ko def ci xale. Xale yi dañu am seen droit ak droit yi am ci dëkk bi. Président bi def ko fi. Donc am na yu bëri mënoo koo def. Parce que dafa mel damaa sonn, damaa jaaxle, damaa xaw ma nu may def. Parce que yaakaar sama am ci xale bi dafa tas. Waaye nag ah may ñaan rek ndimbal ku ma ci mën a dimbali. Parce que xale bi daf ci boole ay tux yamba ak naan sàngara. Keroog temps yële demoon na ba daanu ya un mois, daanu dans le coma, ñu yóbbu ko hôpital, overdose la def parce que dafa boole drogue ak man daal dimbali leen ma lii lay war a suuli. Ku ma ci mën a jàppale daal ba dëddale ko lii ba xale bi yànd ak sagoom, nekk góor giñ ko xamee, nekk góor gi may xaar ci moom, góor gi mu ko yare. Te lii tamit dina yee sama moroom yi jóge bitim, jóge Sénégal ñëw bitim réew yor seeni doom ak réew tubaab yi, pour ñu gën a def attention suñuy doom yi, parce que am na yoo xam ne duñ ko gis de. Lii nag moom dama bëgg képp ku bu nekk bitim réew ngay xool say doom, parce que loi yi am ci réew tubaab yi, yàlla nañ ci Yàlla musal. Jur sa doom bu góor muy sa taaw bu góor, toog naan la papa bi nga ma juree góor góor nga góor, yaakaar nga ni góor nga am waaye jigéen nga am. Loo mën a jàppale ci ñaan, ñaan rek laa soxla, sama lu ma lenn, ñaan rek laa lay ñaan ci nit ñu baax ñi bu ma lay jàppale li war a sooli. Maa ngi jéggalu de, sama xolam metti.
Xalaat.
Ban li ëppoon naa bañ a teg jox auditeurs yi de.
Waaw, kii daal.
Nee na moom doomam moo màgg doon góor jigéen.
Waaw, ba pare woo ko téléphone ni ko: "Papa, bi ma juddoo.
Góor la.
Góor ngeen gis.
Góor ngeen gis.
Waaye yaag sama yaay, waaye man jigéen laa." Di def ay pose ongle, ay cils, Di waaw, ba pare ak drogue ak ñoom seen.
Boole koog drogue.
Affaire bi nag dafa choqué paa bi.
Naturellement.
Daf ko choqué choqué goo xam ne man sama bopp démb bi may wax ak paa bi, wax dëgg Yàlla, mu mujj coupé téléphone ndax ay jooy Jooy yu metti ni mu dëkkee Sénégal, doon jullit, bokk ci famille boo xam ne vraiment soo la ko waxee famille bu kii, mais daal nee na pour taaw bi yaay ji li ëpp lu mu doon nekkal bi ñu séparé woo.
Jooy jooy metti.
Am na kii di kii nekk góor jigéen ñi, am na rakk bu góor, rakk bu góor ci papa ji la gën a tafu. Moom gentleman la, mais kee moo dugg ci yu kenn xamul. Léegi nag film ni affaire bi jaaxal na ko jaaxal goo xam ni te foofu amul dóor, amul saaga, te dëkk ba na mu demee. Nee na daal bi mu jaaxlee fii la xalaat pour sénégalais yi ñaanal ko ci ak ku ko ci mën a ñaanal. Li ci des nag wàllum hôpital, dina jéem a convaincre doom bi pour yóbbu ko hôpital pour xoolaat xaw ma hormone yeeg ñoom seen. Waaye ci wàllum ñaan daal yaakaar na ci waa réew mi lool pour que su mënee ne pour xale bi mën a soppee ko daal. Xam nga boo yoo xam dañuy juddu rek xaw a Voilà, c'est ça.
Efféminé.
Ba pare su demee nag ba dëggal ko ni ko lii laa bëgg a doon, sama choix la.
Ñaari question da ci am: ndax dafa judd efféminé wala ndax dafa dem ba ci biir adopté ak ngóor jigéen?
Moom li ma mën a wax daal mooy doom jee ko ni ko: "Man lii laa bëgg, lii mooy sama choix. Bi ngeen ma judd juree góor ngeen gis, waaye fi mu nii jigéen laa." Loolu ko waaye loolu la ko doom ju góor ji wax, 17 ans. Te neen li ko métti mooy doom ju góor ji dafa am xel, dafa intelligent, am na bac ba fi mu nii mi ngi université, dafa mën a jàng, nangoo jàng, waaye lee daal mooy li ciy ñuul. Te affaire bi choqué na ko choc goo xam ni su dul woon soxnaam si mu nekkal, affaire bi mënoon na ko yóbbu.
Ah non, loolu dafa metti nag.
Waaw.
Dafa doom surtout taw.
Waaw.
Ngay doomu jullit, dem ba mu yàgg nga dégg ci loo xam ne xalaatoo ko woon. Bon, xëy na peut-être ñi ci xam dara wala mën dara ñi ngi dégg, jombul dinañu réagir.